Yi nekk ci kawam mën na ñëw aussi, mais dootul mën a dellu, ñu téye ko fi.
New ma sa plateau, Macky Sall diaspora lay commencé campagne.
Non, trajectoire boobu moom baal ma see.
Waaw, diaspora lay commencé campagne, demul diaspora, commencé wul France. Macky Sall dañ ne ko defal ñu diaspora ba pare, suñ commencé campagne bi di nga fekk ñun ñu dëbb département yi ba mokk rumbux ba téye ko. Mënoo def ay meeting départemental ndax tournée bi day gudd, meeting régional ngay def. Suñ demee nag ba département yëpp mokk, di nga ñëw yaa Karim Wade, Idrissa Seck, Khalifa Sall, Amadou Ba, Barthélémy Dias ak ñetti coalition yi, Jàmm ak Njariñ, Takku Wallu, Sàmm Sa Kàddu, ñooy ànd def délégation jëli ji Macky Sall ak Karim Wade aéroport AIBD. Yóbbu kii Mermoz.
Mais au moment
Na
Loolu exclusivité la.
yow Coalition Takku
Waaw. Yow, Jàmm ak Njariñ, loolu ñu ngi ci réglage yi, ñu ngi ci réglage yi, demaguñ ci élection, ñu ngi ci réglage yi. Jàmm ak Njariñ, Amadou Ba génn na ne ñoom Moussa Sy nañu retiré liste bi indi woon coow li. Xam nga ñu ngi waxtaan, demaguñ ci élection, ñu ngi waxtaan ba tey. Man bu dee ñu nag sàmm sa kàddu, ñoon jubóo nañ ci alliance yëpp, amuñu benn problème. Jàmm ak Njariñ rek lañu am ay dernier réglage, te Amadou Ba nee na réglage yi du moom, dafa am ay leaders yu ko imposé lool. Mais mu ngi waxtaan ak leaders yooyu pour wax dëgg Yàlla, dëggee dëgg, département yooyu fooruñu fa, seen liste yi nañ fa dugal ñu def ko, parce que intérêt bi mooy ñu am majorité Assemblée nationale. Mais dama ne karawaan boobu, Barthélémy Dias ma nga fa.
Ngeen ànd dem jëli ji
Jëli ji Macky Sall, yóbbu Mermoz. Yóbbu
Barthélémy Dias dem ànd ci bokk dem jëli Macky Sall, ay politique.
Yóbbu Mimi Touré mi doon mu newul ci Sonko.
Waaw.
Aïda Mbodj new Fa.
Moo tax ma ne ay politique.
Lansana Gagny Sakho new fa. Mais Mimi Touré mi doon jàkk élection législative yi passé, tata Mimi, tonton Sonko, da nga ko fàtte.
Ankay.
Waaw, léegi ñoom ñaar ñoo ànd.
Waaw, loolu la rek.
Mais balaa ñuy ànd dem jëli ji Macky Sall, est-ce que du ngeen lijjanti seen problème bi dox ci diggante coalition Takku Wallu Sénégal?
Yow, Takku Wallu Sénégal, dama ne la Jàmm ak Njariñ d'accord nañ ci 36 département yoo xam ne Takku Wallu moo fay favori, moo fa fort. Loolu am trouvé nañ ci tam d'accord. Benn département lañ am problème, dañu am ci quelques départements, département de Podor. Cheikh Omar Anne dañ ne woon Amadou Ba kay dugg ci biir coalition bi. Soo duggee ci biir coalition Takku Wallu, département Podor bu ñu fa ñëwee ñaari député la, dañu jox Cheikh Omar Anne benn bi, jox Abdoulaye Daouda Diallo benn. Donte sax bi ñu fa demee 21 maires la, 16 maires yëpp ñun la àndal.
Mais loolu mënul nekk.
Non, mënul nekk. Dama lay wax liñ ko dama ne liñ ko njëkkoon wax balaa ñuy dugal liste yi, dañ ne woon bu mu génn ci coalition bi di def coalition Sàmm Jàmm ak Njariñ, na def coalition, na dugg ci biir Takku Wallu. Dañu xam ne am na dépassement yoo xam ne Amadou Ba ki mu àndal dafa fort. Soo demee Guédiawaye, Aliou Sall ak Lat Diop neef nañu foofu, Amadou Ba am na fa fu mu fort. Comme ni ñu def département Dakar, département Dakar liste Taxaw, mais Khalifa député ay député, ñeenti Taxaw la jël, ñaari APR ak benn bu Amadou Ba. Bamba Fall, Amadou Ba moo ko choisir Taxaw ndax sax ci liste boobu. Noonu lañ doon defee intercoalition bi. Bi ñuy defar liste yi, ñoo doon toogandoo ñun ñëpp kër Khalifa Sall. Waa Takku Wallu, parce que Khalifa moo magoon ci leader yi. Sàmm Sa Kàddu ak Amadou Ba même fa lañ doon toog juboo ci ay département. Maanaam dañuy dugal sa liste, mais dañ la fay dugal say nit, dugal fa suñuy nit. Noonu lañ juboo woon ci ay kàddu. Xam nga lan moo ko indi? Bi ñu demee ba la veille des dépôts de liste, jotatuñ kenn ci waa Sàmm Sa Kàddu yi, parce que dafa am Mamadou Elimane Kane mekk maire ci lañ département Matam, y avait 10 maires. Farba Ngom dafa ànd ak les 8 maires. Mais dafa am kenn koo xam ne goro Amadou Ba la, Mamadou Elimane Kane, maire de Thilogne. Moom neewul daa contre Farba ci politique, dafa toog def ay audio génne ko, ñëpp di ko dégg, mu ne bëgguma ko. Kooku moo imposé Amadou Ba ne ko damay demal département bi pour mën koo gagner.
Première dame dina ànd ci li ngeen bëgg a def nii?
Kan?
Première dame.
Marième Faye Sall?
Waaw.
Ah non, dafa ànd ak ñun à 100 %. Waaw.
Am na yu may dégg de.
Non, xam nga première dame, dama ne la parti bi sant man Première dame, man élection yi laa ko waxoon boppam.
Am na yu may dégg. Sew sax yi.
Xoola, élection yi laa ne woon première dame na xam ne ma parti bi APR santul Sall, santul Faye. Dañoo jël 32 personnes ñoo signé.
Sénégalais yi ñoo ko moom.
Ñun ñoo ko moom. Dama ne 32 personnes ñoo toog signé secrétaire exécutif de parti, ñu di ko yor. Man ci élection yi, ku topp sama déclaration, dama ne ko parti bi santul Sall, santul Faye. Président Macky Sall kenn la ci ñu signé woon, te parti bi du kër sëyewuñ ko. Première dame na yem ci sëyam, toppatoo président Macky Sall, mu bàyyi ñu ak suñu parti bi di APR. Président Macky Sall jiite ko, mais diggante problème mu digganteem ak famille Macky Sall du ko indi ci suñu biir parti. Mook ñoom Rokhaya Sall ak ñoom Aline Sall jubóowul. Loolu na ko réglé ñoom ci seen biir kër.
Jubóowul de.
Waaye ñun ci suñu biir parti APR bi, Marième Faye duñ ko méttee muy dem. Man bokk fa du tee de. Macky Sall bi muy dem, lii wax naa ko avant les élections, tayul Macky Sall bi muy dem, 32 yi mu woo le 3 avril ci guddi, man ci laa bokk. Ni ma jàkkaarloo yow laa jàkkaarloo Farba, moo jàkkaarloo ak Arona Dia. Kon wax dëgg du tey ñu respecté ci parti bi nga nekk. Te nii laa koy waxee, dama ne parti bi Marième Faye moom ko, santul Sall, santul Faye. Seen problème famille nañ ko réglé seen biir famille, mais duñ ko indi suñu biir sein du parti APR, duñ ko indi suñu coalition Takku Wallu. Marième Faye bu amee lu muy réglé, na dem réglé kook ñoom ci seen biir. Rakkam newul fii wax Macky Sall n'importe quoi. Bu mbokkal ndey, bu mbokk man kii Faye, Adama Faye. Mais moom dafa war régler biir këram. Seen problème familial lañ bëgg indi ci suñu biir parti, dañ ko xaar. Suñu amee seen problème famille, nañ ko dem régler seen biir famille. Diggante Faye ak Sall nañ ko régler seen biir, te ñu bàyyi diggante Faye ak Sall jooju ñu indi ko ci biir APR.
Mansour Faye dans tout ça?
Waaw, Mansour, man xam nga Mansour Faye moom, man lan laa d'accord. Amadou Ba bi ñu toogee bëgg koo xañ candidature am, indi ci problème, Mansour Faye daa bokkoon ci ñey sonn pour Amadou Ba nekk candidat. Parce que mënu ma fekkee lépp ba pare ñëw di wax loo xam ne amul.
Dëgg la.
Élection yi nag, Amadou Ba liñ lim junj nii ci élection législative yi, suñ ne daf ñu doon wor, parce que ki nga jël bokk ak moom tëgg ay liste ba d'accord ci ay kaddu, nga dem ba fajar gi ñuy déposé liste yi, ñoom ñëpp ñu fay seeni téléphone ba pare dem ñun tombé Dakar ba dugalal ko Bamba Fall, mu dem déposé waat liste, dugal ci ñoom Moussa Sy, ba pare génn ne moom yëgul bi ñuy déposé liste boobu, gars yi nañu ko retiré. Dama gëm ne moom li mu waxagul laay nangu, maanaam li gars yi def, gars yi ko def, moom sant na leen ko te mu ngi leen di demandé ñu retiré ko.
Dëgg la.
Léegi nag man mënuma gëm ne moom mu génn wax loolu ba pare may génn moom nekkul ci bon, te mu ngi wax, mu ngi jël démb li mu wax ci président Macky Sall, xam na ne problème amul, référendum moo amoon. Sénégalais yi ñoo maaroon bëgg changement ci wax ju neex ji leen Ousmane Sonko waxoon. Ngañ dem ba Touré ne leen woon kenn ku ne mën ngay tëdd sa kër di am 1 million. Ousmane Sonko ne leen kenn ku ne mën ngay tëdd sa kër di am 30 000. Tey jii étudiants université yi seen bourse yi dañ ko wàññi ba pare fay ñu leen ko ba ñuy taal université ba. Li ko indi mooy deuxième trimestre bi 800 milliards de Sénégal perte. Attanatuñu réew mi. Ñun bu ñuy wut majorité, wutuñu ko pour xeex Ousmane Sonko ou Diomaye Faye.
D'accord.
Dañu wut majorité.
Waxtaan bi daal li si mën a génn en gros, c'est que coalition bu mag yi dinañ dajaloo ñoom ñëpp def coalition dem jëli ji président Macky Sall ak Karim.
Ba pare bu ñu koy indee même suñu xëyee dañuy ànd karawaan dem seeti ci kilifa diine yépp. Ba pare Macky Sall bu paree day jóg def ànd karawaan dem def tuuru Sénégal, nii lay jaar dem Saint-Louis, génn jaar Matam ba génn waat dellu si ñëw. Suñu dellu see, Karim mooy ñëw dem toog Touba la veille des élections, Macky Sall dem Fatick, Barthélémy Dias ñëw daaj Dakar, ñeneen dem daaj ci département yi. Newuñu fi di dem parce que ñun département yi dañu ko téye. Léegi nag lenn rek la ñu wax Ousmane Sonko.
Gëm naa ko waaye Karim.
Lenn rek la ñu wax Ousmane Sonko, maanaam Ousmane Sonko ak Diomaye Faye mi gouverner réew mi. Waa Pastef ñu ngi toog di wax naan Macky Sall bu ñëwee ci réew mi dañ ko def nii. Dañ jël témoin nag le procureur de la République, ministre de la justice, ministre des forces armées. Bis bu Macky Sall wàccee aéroport Sénégal, dañ ne leen ñaat lañ ko teg, bu neexee nañ tëj aéroport bi. Suñ tëjee aéroport bi daañu ko wàccee Gambie, jëli ji ko pont Sénégal Gambie indi ko. Suñ tëjee pont Sénégal Gambie, daañ dugal Macky Sall ci gaalu looca, dina wàcc Mauritanie jaalu gaalu looca wala mu jël.
Macky Sall Mbaa bu duggee toogee si gaalu loojo du di.
Waaw.
Gaalu loojo.
Ba pare Ndiaye, est-ce que tiitu leen aussi Mu ñëw toog.
Gaalu looca laa wax. Macky jaar na ci gaalu looca kaxee di dem jaale ji.
Mais est-ce que tiitu leen aussi mu ñëw ñu terewaat ko génn dëkk bi, jox ko ay sommation yooyu?
Dëkk bi Sommation la.
Mu génn dëkk mu tere ko mu génn dëkk bi.
Sommation ñoom Ousmane Sonko yi.
Waaw.
Dama ne Macky Sall saa yu ñëwee ci biir réew mi, ñoom ñu jéem ci moom dara, xam lan la ñu am nga créer haute cour de la justice abo dindiwaat loi d'amnistie bi boo amee looy toppee Macky Sall ci yoon.
Te loolu da ngeen xeex ba du am ndax di ngeen gagné assemblée.
Non, ñun bu ñu gagné assemblée dañuy wate loi amnistie bi dindi ko de. Ousmane Sonko lañ bëgg mu dellu kaso parce que 89 personnes yi il faut ñu leeral ko. Ousmane Sonko moo bëgg mu leer nee na.
Waaw.
Am na ñu bind pétition.
Réew mi warul si moom de.
Macky Sall ñëw, lu tax muy du ñëw ci réew mi? Dama ne la Macky Sall Ah,
Mën na ñëw ñu tee ko ne doo génn. Léegi bu ñëwee fekk Pastef gagné élection yi, ne ko léegi doo génn réew mi.
Xoolal, dama ne Macky Sall Dama dégg ma da ngay déglu ma da ngay déglu la dama ne la Pastef bu gagné ak ñun ñu gagné yëpp a jàpp, Macky Sall dina dugg ci réew mi, dina génnaat ci réew mi.
dañuy créer justice
D'accord, très bien.
Loolu moom damaa wax ne ñoom bu ñu bëggee rendre réew mi ingouvernable, bu Macky Sall ñëwee fii ci réew mi nañ ko laal. Dama ne bu ñu jógee aéroport AIBD laa wax jëm si Mermoz, waa Pastef bu ñu séenee Macky Sall laa wax, dañoo toog ci kaw ay terrasse di ko séen lii génn pour jëli ji Macky Sall aéroport. Maanaam mboolem 46 départements yi, responsable département yëpp dañuy jël seen waa kër yëpp def ay convoi ñëw jël si ay, waxuma ñi nekk Dakar kese de.
Maa duñ leen baal.
46 baare, dama ne ñun
Comme niñ def Bougane.
Ci biir élection yi.
Waaw, mais nag si période campagne.
Ci période campagne dama ne Diomaye Faye xam na li xew, Sonko xam na li xew.
la si
Ñun nag li ñuy wax, Sonko ak ministre de la justice ak gouvernement wu Sénégal, kenn neew ko ci Macky Sall du ñëw ci. Non, élection yi nii, élection bu ba Sénégal amee indépendance bi léegi, élection yi neexee ne élection yi du ma sàmm.
Saf na ba noppi.
Ba pare man.
Looy tàggoo bi Ndiaye, émission bi jeex na.
En tout cas, c'est quelqu'un de très dense quoi, intellectuellement bon, xam naa ni Ah, ba pare il connaît beaucoup de choses quoi, surtout si affaire u bâtiment yeeg yooyu quoi.
Voilà. Macha Allah, il est kii.
Li mu ci wax c'est intéressant, mais bu fekkee ni tableau bu sombre bi ñu kiiwal nii looloo am dans les régions ak chantier yu ñu arrêté, c'est le bon loolu.
Très bien.
Man bañ naa ko ba damay bañ kenn woo ma diffamation. Damaa dem ba taxaw ci oto yi fi ñu arrêté, filmer leen, dem ba ca base ba filmer ko, ndax man ñii xam naa ne ay dictateur lañ. Lu ma ciy def damay taal sama oto. Ku dugg sama compte, benn compte TikTok boo xam ne dañ ciy publier sama vidéo, rang-rang yi sax damay dawal sama oto ba ci digg àll bi filmer ko. Base ba damaa dem ba fa oto yi taxaw ak base ba yëpp filmer. Ba muy liggéey damaa dem filmer ko. Ba ñuy liggéey avant les élections damaa dem filmer leen. Ba ñuy liggéey avant les élections damaa dem filmer ko. Après les élections bi mu arrêté ma dem filmer ko. Parce que xam naa ne ñii boo dul def loolu, man daf may jaral daw 700 kilomètres, parce que entrepreneur la, damay voyager partout. Su ma demee fenn liggéey sama liggéey pare, damay occasionné waale dem seeti ji infrastructure Sénégal yi fan la toll, parce que arrangé na ma. Dama daan tabax ay salle de classe.